سلم على بدر جلا دجى القلوب وهلا سوي المقامات الهلا وحزبه وعسيمي.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm Seyxul Xadim Serigne Saliou, di ñaan li fekk jant baa ngi fenk, doomu aadama dox ci kaw suuf, leeru xasida ak alxuraan yàlla na ko fekk fa mu nekk. Mbooloo mi ngeen gis nag, mbokki taalibe yi, su ngeen ko séenee xam ne la daan xew xewati na, mooy ndigal lu daan bàyyeekoo ci sunu sang, sunu yaakaar, si Ahmadul Mbàkke ibnu Serigne Saliou, bàyyeekoo ci moom jëm si ci ndongay tarbiya, jëm ci liggéeyam Xelkom boobee nga xam ne waxtu wu ne, saa su ne dana koy jox ci waxtu wi saa bu nu fi tolloo. Ñu ànd ak mbokki taalibe yi, ànd ak soppe yi ak xarit yi ak wëllëre yi, teew fii ci Colobane kër Sëriñ Tuubaa, fas yéene yaatal liggéey boobee. Toog ak sunu jëwriñ, ngeen gis mbooloo mu tedd mi nga xam ne ñoo keppaara woon ci ak keppaaram, mu yar leen, yee leen, jàngal leen, wëlbati ko delloowaat leen liggéey boobee. Ñu ànd ak sunu jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye, moom ngeen di seen noonu, ànd ak mbooloo mu tedd mi, ñu fas yéene waajal liggéey boobu incha Allah. Ndigal li dellusiwaat le 6 décembre incha Allah, départ war a nekk fii ci Ndakaaru. Waaye liggéey boobu nañ ko ànd ak ñu teqalikoo ci ay barab, moo xam ci région yi la ak yi ko wër. Bu ko defee kenn ku nekk danañ leen jox ñu leeral kenn ku nekk barab ba nga nekk, yaatal woote boobu ngir ñu mën a fekk si ci liggéey boobee. Dañuy tàmbalee ci sunu jëwriñ, jox Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, di kilifa liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg te wér. Ndigal la loo xam ne ci moom la bàyyeekoo, mu feddaliwaat ko ci mbokki dongay tarbiya yi ak soppi yi ak jullit yëpp, muy waxtu yi nga xam ne moom la ñu daan jox liggéey bi ñu jëm Xelkom. Xelkom nag, liggéey ba mu ñu fa daan jox, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy tàqatle gerte geeg ngooñ mi ba lu ne ñu delloo ko fa mu dëkk. Ñu ngi jëm Daarul Xudduus ak Daarul Muin ak Touba Xelkom ak Daaru Sakoor ak Daaru Salaam ak Lagan. Dong yi nag ñoom lañ ci jiital, ndax li ñuy sëñ bi yaaroon a tax sëñ Touba laa ne ñi taxoo woon ak ñoom ñëpp da leen a bëggoon a def ay buur. Moo tax ku mës a taxoo ak moom day seetu doxinam mu sóob la ca. Loolu rek la ñu sëñ Seex delloowaat, nga xam ni maanaam yéeneem mooy ñu mel ni moom. Moo tax ni mu bëggee rek la ñuy joxoñ. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, ñëpp, ñëpp. Képp koo xam ne daal bëgg na cee gën a amaati leeral, na woote ci 77 143 21 21. Ñu ngi fii nag ci Ndakaaru, dëgmal Xelkom. Képp koo xam ne séq nga ak Serigne Saliou dara, na nga ñëw te liñ lay sartanteeg yow rek na mooy na nga dox sunu doxin.
Ñoo ngi woote ci ndigal Serigne Cheikh mi, Serigne Abdou Ndiaye sunu jëwriñ leeral ci turu mboolem donga tarbiya Serigne Saliou yu génn yëpp ak soppe yi. Maa ngi woo ki nga xam ne mooy jëwriñu diaspora Serigne Mor Faye ak mbooleem fu ñu nekk ci diwaanu Espagne, Serigne Mourtala Seck Brésil, ñoo ngi koy woo. Ñoo ngi woo mbokki France gépp, mbooleem donga yi fa ne ak soppe yi, ndaw yi Asaliha fa nekk, jëwriñ soxna yi, soxna Mame Bousso Niang, Serigne Saliou Diouf Paris, waa Nice, bàyyi ñu kenn. Ñi ngi dem ba États-Unis ji woo Serigne Saliou Faye. Ñoo ngi woo mbooleem donga tarbiya yi génn te nekk ci diaspora bi ci départ bi nga xam ne ñun nga ndawi Asaliha waa Touba France di départ fi nga xam ni mooy rond-point Case ba. Ñi ngi départ Case ba, lépp jàppande na, bis yi war a dal Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos lay dal ca Xelkom. Ku ci bëgg ay leeral na nga woote ci 77 399 01 34, 77 wala ci 77 679 92 37. Ñoo nga woo sëñ Mouhamed Diagne féetee ca diwaanu Maroc ak mboolem njaboot donga tarbiya Serigne Saliou yi génn yépp.
O fogole seereer, maxey simna nuun o xoya nuun no o xoyola andoona yee Xelkom o te xoyta na a pac ale andoona yee Serigne Cheikh Salif Mbacké o te cooxna ino. No ndigal jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye, in ngoyto te ngoyo we andoona yee den ndef yo Bambey Sereer, Touba Ñoket, Touba Thialé, Touba Nduneem fa Xombol, Jakay Murit. I ngoyo te wene no o xoyolene andoona yee Xelkom rek o te xoyta. Nqeɗo koy oxu andoona yee buga gar te daal o ret no bereb keke andoona yee te i lim yo o waɗta ret même na Xombol it no xeleyela Serigne Baye Mbacké ka reta te. In way ngoyo nuun te o xoyola andoona yee Serigne Cheikh Saliou o te cooxtu te ndigal, i yoono te fo jawrin in neke andoona yee te refu Serigne Abdou Ndiaye. I ngoyo te fog we fop, ngoyo te a Serigne Saliou Sène oxe andoona yee o te refu Bambey Sereer, ngoyo te aussi a Serigne Lamine Dione oxe andoona yee o te refu aussi Bambey Taax. In way ngoyo te fop, nqeɗo oxu andoona yee gara te yalsa Serigne Saliou Mbacké faƴ aajo of zahiran wa batinan. Joko njal o fogole. Oxu andoona yee buga te tabiyit adiya of no seereer wene fop, wa'a xoyo xela leyela Serigne Fallou Ndiaye na 77 143 21 21. Joko njal o fogole seereer.
Ñu ngi woo waa Mbora gépp ak tund Mbora gépp ak li ko wër ci ndigalu Modou Ada Thioune mu Serigne Saliou. Ñu ngi war a départ nag àjjuma le 6 décembre incha Allah ca pencum Kër Patikan. Ñu ngi ci woo ñëpp. Ku bëgg a dem wala ku ci bëgg ay information, wool Modou Ada Thioune mu Serigne Saliou ci numéro 70 109 89 30. Bu dee Jogo ak li ko wër, Serigne Ousmane Ndiaye moom moo leen fa nekkal.
Bu dee Touba Ndiaye ak li ko wër, Moodu Salihu Ndiaye moom moo leen fa nekkal. Bu dee Kayar ak li ko wër, Serigne Alsaan Ndiaye, ñu gën koo xam ci Mam Góor, moom moo ñu fa nekkal. Bu dee Ndoomoor, Serigne Mor Dieye moom moo leen fa nekkal. Bu dee Touba Toul, Serigne Assane Thiaw moom moo leen fa nekkal. Ñoo ngi woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp.
Liggéeyub Serigne Saliou bi nga xam ni sëriñ bi mi ngi koy woote, muy mbàccum Xelkom mi, mbàcc mi ak jëri, roñ gerte gi ak ngooñ mi. Dëkk boobee nu bàyyi ko muy Tiwaawan, muy ab gox ci Sénégal, suñu mbokki tijaan yi nekk fa, waaye mbokki murit yi nekk fa, ak xaadir ak laayeen ñëpp bokk fa nekk. Nu bàyyi ko foofee, nu joxoon nu Serigne Saliou mu dimbali nu ba noppi, nu dellusiwaat fa ànd ak ñoom ñëpp ci ak lislaam ak jullit ak ngor. Ñoom ñëpp nag àndaat ak noonu liggéey bi. Mu mel ni kon liggéey bi noo ngi koy yeesalaat, di feddaliwaat ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi comme niñ ko daan feddalee. Serif Lo, waa Serif Lo noo ngi leen di fàttali ndigal li ci njiital Sëriñ Lamp Ndooy mi nekkoon Daaree Got, bokk ci njabootu Sëriñ Saliou. Waa Tuubaatul ba tey noo ngi leen di fàttali ndigal li ci njiital Sëriñ Badou Gaye. Waa Sanc Pir noo ngi leen di fàttali ndigal li ci njiital Sëriñ Fallou Fall, xalifa Sëriñ Omar Bator Fall.
Mbokk yi itam ñuy fàttali liggéey bi ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ca diwaanu Louga. Di woo mboolem koo xam ne nii yaa ngi bokk ak ñun liggéey bi ci kilifteefu Sëriñ Mahmoudan imu Cheikh Mouhamadoul Mourtala, waaye ci taxawaay bu sell bu Sëriñ Jiili mu Sëriñ Mbàkke Madina ak Sëriñ Xaadim mu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo ak mboolem daayira Majmahun Nurayni ak daayira soppe Sëriñ Saliou bi nga xam ne Sëriñ Xaadim Fall moo ko jiite ak mboolem li wër Louga. Mboolem fa soppe Sëriñ Saliou nekk, ñoo ngi lay yëgal liggéey boobu yi. Liggéey boobu nag départ bi mi nga doon Louga, place Yacine booba, incha Allah le 6 décembre 9 heures ci suba ñoo ngi fay woo mbokk yépp. Ku ñëwee da ngay indiwaale jumtuwaay yi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi. Noo ngi woote waat itam ci kilifteefu Sëriñ Abdoulaye Ndoye mi nga xam ne moo féete Ndar, Ndar ak li ko wër, mi ngi leen woo ci liggéey boobu yi. Mu leen xamal ne képp koo xam ne aju nga ci Ndar daan ànd ñoom liggéey bi, mi ngi lay woo kem nam la daan wooyee, ñu jàpp ci liggéey bi, ànd noo dem Xelkom. Foofa Ndar itam ñi ngi war a déparé ca place u Abdoulaye Wade, pont Faidherbe bu Ndar ba, incha Allah 9 heures ci suba na fa fekk mbokki taalibe yépp fa daan ànd ak Sëriñ Abdoulaye Ndoye.
Ñoo dajee fii di woote ci ndigalul Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Ku ne xam na ne liggéey boobu donga yi la ko jël teg ko ci seen loxo, ñu nekk jëwriñ yi. Waaye nag xam na ne liggéey bi ñoo ko soppe yi ak wëllëre yi ak taalibe yëpp ñoo ko ànd. Kon nag ci loolu ñu ngi ciy woo mbooleem képp kuy soppeeb Serigne Saliou, ñu ngi lay woo ci bis bii muy le 6 décembre, di toppeek àjjuma, ñuy départ Colobane ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo jàkkaarloo kasarna Samba Diéry Diallo bu 9 heures ci suba jotee. Képp koo xam ne bëgg ngaa dem daal, bu 9 heures ci suba na la fekk fii Colobane ci kër Serigne Touba gi. Bu soobee Yàlla boo ñëwee ñaan nañ ci kàttanu Serigne Saliou da nga dem. Kon tamit ñu ngi fàttali ne képp kuy dem ci xare da ngaa war a wut ay jumtukaay. Jumtukaay yooyu nag mooy xare la ñuy dem, ndax xare bi mooy liggéeyal Serigne Touba bi ñu def Xelkom. Loolu nag ku fay dem am na ay jumtukaay yoo war a fàggandiku. Kenn wur faa dem ngir loxoy kese. La ca jiitu nag mooy bàccukaayu gerte ak jërikaay ak lu mel ni ay paan ak xotti saako ak mboolem jumtukaay yoo xam ne danañ ko soxla ci tool. Lu mel ni ay defukaayu ndox, lu ci waay mën a am nga indaale ko ci xam ne dañ ko soxla foofu, fourchette ak râteau ak paan, lépp loo xam ne daal nit dana ko yittewoo ci ay tool, kuy ñëw rek nga bañ a ñëwaale loxoy kese ca xam ne loolu danañ ko ci soxla. Képp koo xam ne nag bëgg nga ci ay information, na nga woote Serigne Fallou Ndiaye 143 21 21.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk soxna yi, maa ngi leen di woo si toolu xéewal yi ñu jëm nii di le 6 décembre incha Allah rabi, di toolu sëñ Saliou Mbacké. Di ci woote nag képp kuy soxna te dégg kàddu gi rek yaa ngi si biir. Di leen ci woo, di sàkku ngeen de boo leen dee ñëw ngeen teel a ñëw, ndax départ bi 9h lay doon incha Allah rabi fii si kër Touba, si Touba gi si Colobane, fi jàkkaarloo caserne Samba Diéry Diallo. Boo leen dee ñëw nag sàkku nañu ngeen indaale yére sedde, ndax jamonoy sedd la, indaale it ay paan, ay sio, lépp luy jumtukaayu tool rek incha Allah bu leen ko fàtte. Di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di ñaan yàlla nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu tase seeg taw féex ngërëma sëñ bi te jeexal ko si alhamdulilahi rabbil alamina.